Man la El Hadj Alpha Mbengue. Maa ngi nuyoo ñëpp, képp koo xam ni doomu Sénégal nga. Bon, maa ngi lay nuyu, te plus particulièrement doomu Ndutu yi. Bon, di leen wax ne nag vraiment mbir mi dafa doon mbir moo xam ne lu tax ñu yëkkati suñu kàddu mooy li tubaab di naan l'heure est grave. Lu tax ñu ne l'heure est grave mooy problème mbas bi mu ñu nekk actuellement, ni ñu ko gën a xamee coronavirus. Mu doon loo xam ni réalité la si actuellement nii, ndaxte boo xoolee tey Sénégal, ñu ngi naan soit information yu ñu am si ministère bi mu ngi nekk 222 cas. Tey ñi nekk si kër yi tey, maanaam hôpital yi, si sous traitement yi, ñu nekk 137 cas. Fu mu toll nii ñoom ñu ngi si hôpital yi ñu koy traité. Bon, ba tax na aujourd'hui lu ñu mën a wax mooy war nañu mën a toog ñun ñu xeex noon bi nga xam ni noonu invisible la. Lu tax ma ne noon boo xam ne yow gisoo ko, mais xeex ko dafa doon loo xam ni daanaka yomb na. Lu tax ñu ni dafa yomb mooy ni instant yi nii dafa am ñoo xam ne ñu ngi naan ay techniciens. Techniciens yi, boo leen déggee turu technicien, mooy ñi nga xam ne Yàlla dafa dogal seen xel dafa màcc si wàllu santé. Am nañu ay recommandations yi nga xam ne def nañ ko, mooy ni kenn ku ne na nga fexe ba sa loxoy di set boo génnee, boo ñëwee, wala na nga fexe ba ngay invité aussi di nuyoo nit ñi. Kon nag ñàkk nuyoo bi doon na loo xam ne mën na la dimbali si mbas bi nga xam ni moom moo fi nekk. Bi ci tegu mooy nit ku ne war nga limiter say tànk, mooy génn yi nga doon génn démb nga wàññi ko, ndaxte dem bi ak dikk bi mun nañ leen ne moo indi transfert communautaire, mooy koo xam ni waale nañ ko te kenn xamul li tax moom mu am feebar bi, doomu jàngoro bi, mooy duggante bi ak génn yi, ak koo xam ne wóor na ni am na ko wala yow wóorul ni ndax am na ko wala déet, nga ñëw di ko jox loxo. Loolu mun na indi jàngoro bi si sa wàll bopp, nga wàllewu si feebar bi. Mën nga ko wàll ba pare wàlle ko keneen, wàlle ko keneen. Doon na mbir mi daal, doon na loo xam ne lu am solo la. Am solo bi mooy tey moom amul complexe. Boo xoolee les plus puissants, mooy réew yoo nga xam ne mooy réew àdduna ñi gën a am doole, nga jël États-Unis, nga jël France, nga jël Chine, et cetera, et cetera. Tey feebar bi doon na feebar boo xam ne ëpp na leen doole. Kon ça veut dire que mbas mi dafa doon feebar boo xam ne amul complexe, amul ni kii réew bu am doole la, amul kii réew bu amul doole la. Exemple, sénégalais am na temps boo xam ne saa bu 18 heures jotee wala 19 heures, ñi ngi naan footballu Barça wala Liverpool. Tey jii ak football nu mu amee kattan si àdduna, tey Salah talatul gis Sadio Mané di passante ak bal si terrain, Messi, et cetera, et cetera. Loolu yëpp lu ko waral benn mbir kese moo tax activité yooyu yëpp tey ñu arrêté ko, mooy mbas mi nga xam ne tey la Yàlla dogal moom moo am si réew mi. Kon nag lu may wax mooy samay mbokk séeréer yi, samay mbokk joolaa, samay mbokk tukulóor, samay mbokk pël, dañoo tàmm ni képp koo xam ni xewle nga, maanaam génn àdduna mënul ñàkk, mais nit ki quel que soit alpha war nga mën a dem jaale rapidement nga delluwaat. Dañoo tere aussi regroupement yi, mën na ñàkk, parce que loolu tey buñ ko wàññee rek, yaakaar naa ne incha Allahu rabbi, si kàttanu Yàlla, feebar bi dina génn si biir Sénégal. Kon nag man maa ngi leen di lu wax ni ngeen raxas seeni loxo, ngeen fexe ba it di moytu nuyoo bi ak di nekk chaque fois benn mbooloo. Vraiment doon na loo xam lu ñu tere la. Kon nag li docteur yi recommandé, ñun suñu wàllu bopp nañu fexe ba loolu ñu sàmmanteeg moom. Ñu ngi gërëm waa Morolan TV, ñu ngi gërëm ñëpp di leen sant. Jërëjëf.